Yallaahu yaa man laa ilaaha xayruhu yaa man ataani duuna sharrin xayruhu.
Waa Touba, Mbacké, Diourbel ak foo munti nekk ci Sénégal, seen coono ci wàllu accessoire jeex na takk ak waa Alhamdou Communication. Alhamdou Communication ñu ngi fii ci Touba marché Ocass, ancien syndicat bi, ci centre commercial Borom Khayra. Ñun waa Alhamdou, sur le plan des ventes d'accessoires au Sénégal, on est les meilleurs. Dañuy def vente en gros, demi gros ak li nga xamante ne mooy détail. Lépp luy accessoire u téléphone électronique ak yi nekk seen kër, am na fële ci Alhamdou Communication. Ma ne ko Baye Cheikh Mbaye, lan ak lan moo am Alhamdou? Mu ne ma bëri na, xaaral ma limal la ci tuuti rek. Am nañu chargeur original bépp marque, batterie Bluetooth, baffle, speaker, AirPod, Maanaam lépp luy accessoire am na fa ak yeneen ak yeneen.
blindé, câble ak carte mémoire, power bank. Waa ndax am na livraison à domicile?
Waaw kay, am na. Soo jëndee, soo bëggee ñu livrer la, wala nga toog fi nga toog woote ñu livrer la. Yow mi bëgg a xam suñu adresse, ñëwal Touba marché Ocass, ancien syndicat, centre commercial Borom Khayra, cantine numéro 2, baa nga wooñu si 77 544 49 22 wala 76 664 03 50. Alhamdou Communication, l'expérience et la compétence font la différence. Soo leen fa ñëwee, da ngeen fa fekk ndaw yu xarañ te mën seen liggéey.
Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.
Mu ne bunt bi nu nekk kat, bul fàtte ne mooy buntu teggin ak ngëneel. Kon nan dellu waxal la yenn teggin yi. Ne bokk na ci teggin yi nga yittewoo saari alxuraan yi nga xam ne dañu caa wax ay ngëneel yoo xam ne waxuñu ko ci yeneen saar yi ci des. Alxuraan moom lépp waxi suñ borooma, lépp di aw yiw, waaye nag am na ci saar yoo xam ne lañ ci wax ci ay ngëneel waxuñu ko ci yeneen ya. Ba tey it boo duggee ci biir laaye yi, am na ci ay laaye yoo xam ne lañu leen waxal ci ay ngëneel waxaluñ ko yeneen laaye ci des. Mu ne kon nag bokk na ci teggin xeeti saar yooyu ak xeeti laay yooyu nga xam ne dañoo am ay jagle, ay ngëneel yoo xam ne waxuñu ko ci ci des, nga fonk leen bu baax, yittewoo leen ndax nga gën a bari tuyaaba. Lépp luy xeetu zikkar, xeeti ñaan yi nga xam ne dañoo ëmb tuyaaba yu bare bari, na nga leen fonk lool, ndax day am xeeti zikkar wala xeeti ñaan yoo xam ne boo ko waxee rek benn yoon ba nangami yoon, na muy toll ci aw yiw dana bari bari waay boo xam ne du neex a xam ak a takk. Rawante na nag boo seetloo dundub doomi aadama ni mu gàtte ak soxla yi adduna yi ak teq-teq yi ni mu baree. Kon saar yu mel noonu ak laaya yu mel noonu ak xeeti zikkar yeeg ñaan yi demee noonu, ba ci yenn xeeti julli yi nga xam ne day ëmb tuyaaba yu rëy rëy, mat na di fonk lool lool. Ci misaal, bu fekkee da nga daan jàng bis bu ne nangam ci alxuraan, tey nag nga am gàllankoor, da ngay fexe ba bari la jàng qul huwallahu mi nga xamee ne boo ko waxee yetti yoon rek mu wecc kaamil. Bari la jàng lu mel ne ida zulzilati ak wal haadiyaat yi nga xam ne kenn ku ci ne wecc na genn wàllu kaamil. Nee na suratul mulk muy tabaaraka, boo ko dee saxal ci guddi gu ne, kon boo duggee ci bàmmeel doo fa fekk benn tiit. Mu ne it boo saxalee gannaaw boo jullee gee ba noppi julli ñaari rakka, rakk bu njëkk ba gannaaw fatiha nga jàng ca suuratu sajdati, rakkab ñaareel ba gannaaw fatiha nga jàng ca suuratul mulk. Kon de bu ëllëgee Yàlla dalay jéggal lépp loo mas a def ci ay ñaawteef. Du yem rekk ci jéggal say ñaawteef, waaye day seet ñaawteef woo defoon wu ne, bakkaar boo defoon bu ne, mu wecceel la ko aw yiw, ba noppi nag yëkkati sa daraja. Nee na jàng Baqara ak Imraan baax na lool, ndax day tax bu ëllëgee ci bis penc ñooy taxaw layal la ba nga yey. Ci addis ba Dafa tudde Baqara ak Ali Imran az-Zahrawaan ba ca daaneelu addis ba mu ne ñoom ñaar day yu xaajjaani xan asxaabihima, bis pencee dañuy taxaw di layal këleen daa bari la jàng ba kooka yey daldi jàll.
Nee na saaru Baqara nii boo ko jàng xamal ne diirub 3 fan nii boobee seytaane du fa ñemee dugg.
Ba tey jinne juy lor du fa dugg. Ca addis ba daa wax ne seytaane day daw bépp néeg boo xam ne dañu fa jàng saaru Baqara. Inna sheytaana la yafirru min al bayti allazi tuqra'u fihi suuratul Baqara.
Nee na genn guddi boo fexee ba boole ci Baqara ak Imraan ñoom ñëpp jàng leen, kon Yàlla dalay boole ci jaamukati Yàlla yu màgg yi, kon Yàlla dalay limaale ci jaamukati Yàlla yu màgg yi màgg. Nee na bëccëgub àjjuma boo fexee ba jàng ci suuratu Ali Imraan, kon waxtu wa nga ko jànge rek la fa dale ba jant bi so, malaaka Yàlla yi dañuy nekk di julli ci yow, mooy di la ñaanal di la sàkkul njëgal ci sa boroom ba kera jant bi so guddi gi ñëw. Nee na ayatul kursi yi boo ko jàngee benn yoon rek dana mel ne Alxuraan ko defoon ñeenti xaaj, jàng nga benn xaaj ba.
Ne boo farloo ci saa yoo jullee jullik farata ba sëlmal jàng ayatul kursi yi benn yoon, kon day lebal nga Yàlla lebal boo xam ne sa xol dana sedd ca fay ga, ndax lam lay faye mooy sa digganteeg dugg àjjana dara doxu fu lu may rekk faatu, booy faatu rekk daldi dugg àjjana, loolaay fay ga.
Nee na yaari laay yu mujj ci saaru Baqara te moo tàmbalee amana rasuulu ba fa saar wayam, guddi goo ko jànge rek day taxaw taxawaayu fanaanee julli guddi googee. Am ñu ko firi itam yaari laay yi fegal la lépp lu aay dara du la ci dal.
Dafa am addis bu wax ne man qara'ahuma fii laylatin kafataahu. Am beneen bu dikk itam xawa nuroog boobu te ëpple koy baat, man qaraa bil ayatayni min axiri suratil Baqara fii laylatin kafataahu la ko daaneele. Dañoo wute ci baatu kafataahu, am nañu ko firee ajzaataahu xan qiyaamil layli, am nañu ko firee kafataahu min kulli shaytaanin fala yaqrabuhu laylata, am ñu ko firee kafataahu ma yakunu min al afaati allati takunu fi tilka layla. Ñe dañu ne yaari laaye yi guddi goo ko jànge, addis bi daa bëgg a wax ne dana wecci fanaanee julli guddi googee. Am ñu ne kafataahu mooy saa yoo jàngee yaari laaye yooyu ñoo lay fegal seytaane ci guddi googee ba seytaan du la jege. Am ñu ne kafataahu mooy boo jàngee yaari laaye yooyu ñoo lay fegal lépp lu aay ca guddi googee. Waaye nee nañu li gën a wóor mooy nga ne yii yëpp day dugg ci biir. Saa yoo ndegam dane kafataahu rek te tënku ko ci dara, say boo ñu dugal yëpp yëpp rek ne moom daal boo jàngee yaari laaye ci genn guddi yi ñu wax yëpp yëpp nekk na ca biir, da nga am yoon.
Mujjug sóoratu Ali Imran saa yoo ko jàngee ak guddi goo ko mën di jànge rek te bëgg ngërëmul Yàlla tax, Yàlla bindal la tuyaabay ku fanaanee julli guddi googee. Mujj Imran nag nee nañu dañ koy tàmbalee ci walillahi mulku samawati wal ard wallahu ala kulli shay'in qadir inna fi xalqi samawati wal ard wa ixtilaafi lleyli wan nahaar la ayatin li ulil albaab. Topp ko nag ba fa saaro yam. Nee na guddi goo jànge suuratu Duxaan rek xam ne boo xëyee moom njëggal ngay xëyaale.
Ndax day am 70,000 malaaka yoo xam ne dañuy sax ci la sàkku njëgal rek fa Yàlla. Bu ko defee nag kon loolaay tax boo xëyee xëyaale njëgalu Yàlla. Saaru Arrahman muy suuratu Rahman daañu ko wooye seetu Alquran, mel ni nga ne daañu ko wooye buurub Alquran. Ni nga xam ne moom la ab seet wala buur di ràññikoo ci ña ca des, noonu la suuratu Rahman ràññikoo ci biir Alquran. Njëlbeenu suuratul Hadiid ba ca laaya ja, saa yoo ko jàngee mel na ne ku jàng 1000 laaya. Bu doon nag laaya ba dong dong ba jëkk moom day gàtt, ndax ma nga yem ci boo ne sabbaxa lillahi ma fi samawati wal ard wa huwal azizul hakim. Noonu dong la laaya bu njëkk ba toll, waaye nag mel na ne da ngay dem ba ca wa huwa alimum bidaati sudur, te bu àggee foofu juróom benneelu laaya lay doon, waaye mel na ne foofa daal nga ko yemale, doo yem rek ci fi laaya bu njëkk bi yem. Suuratu alkaafiruuna ak suuratu nasr wa iza jaa nasrullahi, kenn ku ci ne wecc na kaaru alquran, nga xam ne koo ci jàng yaari yoon mu tolloog xaaju alquran, koo ci jàng yenti yoon mu mel ne wàcc ab kaamil. Suuratul xaadiyaat mook suuratu zilsaal mbaa nga ne suuratu zalzalati, kenn ku ci ne wecc na genn wàllu alquran, nga xam ne koo ci jàng yaar yoon rek mu daldi doon ab kaamil. Soo leen boolee ñoom ñaar itam ku ci ne nga jàng ko mu daldi wecci ab kaamil. Saaru lixlaas muy xul huwallahu ahad, li muy gàtt gàtt dafa tolloog ñetteelu alquran. Boo defoon alquran ñetti xaaj, xul huwallahu kese dana tolloog benn xaaj ba, nga xam ne saa yoo jàngee ñetti xul huwa rek mu mel ne ku wàcce ab kaamil. Xul huwallahu ahad boo saxoo bis bu ne nga jàng ko 200 yoon, Yàlla faral la bàkkaar yi 50 at. Ba tax na am na ci ñu baax ñoo xam ne ñu ko defoon wird di ko saxal bis bu ne ñu jàng ko moom xul huwallahu 200 yoon. Waaye nag ku ko def bañ lay faral say bàkkaar itam duñ ca boole bor yoo ameeloon keneen. Bor moom dañ ko diisal wax ne ku deexoon ci jihaad sax xam ne àjjanaay këram du tee balaa dem àjjana rek fay bor ya. Qul huwallahu ahad saa yoo ko jàngee rek, moo xam booba da ngay julli moo xam julliwoo ak waxtu mën di doon rek, Yàlla bindal la mucc ci sawara faawu faawu. Kon nag del bari la jàng qul huwallahu ahad. Ba tey nee na boo jullee suba ba noppi jàng qul huwallahu ahad 12 yoon, day mel ne wàcc nga alquran 4 yoon. Te it bis boobee ku defut la nga def mbaa mu def lu ëpp la nga def yaa ko gën. Nee nañu sëriñ bu mag bi santaane woon na ku sëlmal julli farata rek mu jàng qul huwallahu ahad 12 yoon, xam ne ndigal la moom tëkku ko ci gannaaw suba dong, gannaaw julli farata yépp la wax. Taxul nag mu wax luy njariñ la ak lu tax mu digle ko mbaa dara. Boo weesoo qul huwallahu ahad yaari saar yi ci topp ci niñ tegalee kaamil bi te mooy Falaq ak Naasi, yaari saar yooyu ñoo gën lépp looy jàng ndax bëgg Yàlla musal la. Lépp looy jàng rek bëgg Yàlla musal la ci dara lu mën di doon, xamal ne jàng Falaq ak Naasi amu ca moroom, moo ca gën. Boo dee xool ci biir alquran wala sax téere yoo ko jëkk mel ne Tawraat ak Linjiil, doo ci gis dara lu mel ne Falaq ak Naasi ci ku bëgg Yàlla musal la, sàkku ca muslu
Amuñu moroom ñoom ñaari saar yooyu, amuñu ko ci biir alquran, amuñu ko ci beneen téere yi ko jiitu woon niki Tawraat ak Linjiil.
Falax ak Naas la wax ne su fekkee ne bisu àjjuma ba nga jullee ba sëlmal laata ngay tàllal say tànk na nga leme woon rek noonu nga tooge, daal di jàng Fatiha juróom-ñaar, jàng xul wallaahu juróom-ñaar, jàng Falax ak Naas kenn ku ne juróom-ñaar yoon, te na nga sëlmale woon laata ngay benkara ci say tànk. Mu ne kon la dale ci àjjuma jooju ba àjjuma dellu si, suñu boroom na la fi musal ci lépp lu aay, lépp lu bon lu ñu wattandiku rek Yàlla dina la ca musal.
Bisu àjjuma day moom nee na del fexe ba jàng ca suuratul Kahfi boo bëggee jariñu. Lépp loo wute njariñ daal xamal ne fexe ba jàng saaru Kahfi ci bisu àjjuma moo ci ëpp solo, moo ci gën. Mu daal la ci wax nag ay njariñ ci boo jàngee Kahf ci bisu àjjuma. Bisu àjjuma soo ci jàngee saaru al-Kahf dañu lay leeralal sa digganteeg Kaaba ga. Bu ñu nee ku jàng saaru Kahf ci bisu àjjuma ñu leeralal la sa digganteeg Kaaba ga. Al imaamu Shawkaani day wax ne lañ ci jublu mooy rek al mubaalaxatu fi thawaabi tilaawatiha bima tataxaqaluhu al afhaamu wa tatasawwaruhu al xuquul. Maanaam tuyaaba ja moo rëy rëy ba nga xamee ne mëneesu laa wax na mu toll, ñu bëgg la ko nag misaalal misaal moo xam ne da nga ca jeeñeere na tuyaaba ja rëye. Ñu wax la ne la saa yoo ko defee rek kon ñu leeralal la sa diggante ak Kaaba ga, mooy fa nga toogoon di ko jàng, sa diggante Kaaba ga lépp dañ la koy leeralal. Loolu misaal la rek ci tuyaaba ja na muy rëye ba nga xamee ne daanaka xel mënu koo jeeñeer te mëneesu la ko wax itam ba nga xam ko. Ba tey bisu àjjuma boo jàngee saaru Kahf rek mu daal lay leeralal sa digganteeg àjjuma ja ca topp. Ba tey loolu nee nañu dañoo bëgg a wax rek tuyaaba ja na mu rëye ak barkeb njàng ma na muy jeexite ci yow du tàggu ko yow ba àjjuma dellu si. Hadis ba daa wax ne man qara'aha yawmal jumuhati adaa lahu minan nuuri ma baynal jumhatayn. Hadis boobu nee nañu saxiix la. Bu ko Ashawkaani di sara day wax ne wa maana idaati nuuri lahu ma baynal jumhatayni annahu la yazaalu alayhi atharuha wa thawaabuha fi jamiihil usbuu. Lañ ci jublu mooy rek diggante yaari àjjuma yi daal jeexiiti jànguk saar woowu ak tuyaaba jaag barke ba du tàggoog yow ci diirub ay bis googu. Loolu mooy maxnaam mu leeralal la diggante àjjuma ji nga ko jànge ak ja ca topp. Ba tey bisu àjjuma boo jàngee saaru Kahf rek mu daal lay leeralal sa digganteeg àjjuma ja ca topp. Ba tey loolu nee nañu dañoo bëgg a wax rek tuyaaba ja na mu rëye ak barkeb njàng ma na muy jeexite ci yow du tàggoog yow ba àjjuma dellu si. Hadis ba daa wax ne man qara'aha yawmal jumuhati adaa lahu minan nuuri ma baynal jumhatayn. Hadis boobu nee nañu saxiix la. Bu ko Ashawkaani di sara day wax ne wa maana idaati nuuri lahu ma baynal jumhatayni annahu la yazaalu alayhi atharuha wa thawaabuha fi jamiihil usbuu. Lañ ci jublu mooy rek diggante yaari àjjuma yi daal jeexiiti jànguk saar woowu ak tuyaaba jaag barke ba du tàggoog yow ci diirub ay bis googu. Loolu mooy maxnaam mu leeralal la diggante àjjuma ji nga ko jànge ak ja ca topp.
Suuratu Yaasin nee na mat naa fonk lool, ndax saa yoo ko jàngee rek te Yàlla tax, Yàlla dal lay jéggal say bakkaar. Hadis ba ne qalbul qur'aani Yaasin laa yaqra'uha rajulun yuridullaha waddaaral axira illa gufira lah iqra'uha ala mawtaakum. Yaasin mooy xolu alqur'aan, ku ko jàng rek te Yàlla rek tax ak bëgg tuyaabay alaxira, Yàlla jéggal ko. Dee leen ko jàngal nag seen way faatu, dee leen ko jàngal seeni néew. Ak addis bi wax ne man daawama ala qiraati Yaasin fi kulli laylatin tumma maata maata shahidan. Ku saxoo guddi gu ne nga jàng saaru Yaasin bañ koo bàyyi, saa yoo faatoo dañ lay jàppe shahid, nga amee darajay shahada. Boo saxalee suba ngoon gu ne nga jàng kursiyu ba ci wala yauduhu xifzuhuma wa huwal aliyul azim, teg ca suuratu duxaan ba saar wa jeex, teg ca njëlbeenuk suuratul xaafir ba ca baatub almasir. Loolu nag moom guddut, mooy nga ne xaamiim tanzilul kitaabi minallahi al azizil alim gaafiri dambi wa qaabili tawbi shadidil xiqaabi di tawl laa ilaha illa hu ilayhil masir. Foofu la yam. Loolu boo ko saxalee suba ngoon gu ne, xamal ne kon lépp lu xew ci diggante suba ngoon ci xeeti alkandeeg musibaak ay, Yàlla dana la ca musal.